Cheikh Ndiaye nag, tey dañuy waxtaan ci li nga xamante ne mooy coronavirus bi nga xam ne lëmbe na réew mi fu mu toll nii, bëri fi lool, commencé fi bëri ay cas. Yaa ngi dégg, léegi nag ñuy njort ni fi mu toll nii mën naa am sax li nga xamante ne mooy Kazu Rajab bi du am, ndax ndaje yu bëri yi nga xam ne waroon na am, am na yuñ ci jot a aj. Si laaj seen xalaat.
Waaw, sama xalaat daal mooy maanaam natt la bu suñ borom wàccee, na ko ñëpp nangu. Natt la boo xam ne nag suñ borom ko wàccee, suñ borom nag bu wàccee nattu dañ koy nangu. Gis nga coronavirus bi, suñ borom a ko wàccee, lim ña ca war a am, lim ña ca war a faatu. Loolu nag dogal suñ borom la. Ba Kazu Rajab bi ngay wax nag sorewut ak kas, maanaam jotewut ak coronavirus bi dara, ndax woote bi lislaam la, te woote bi lislaam moom nit ku di taalibe, di jullit, di lislaam, lenn waru laa mën a fëkk ba loolee nga gàntal ko ngir ne tawat jaa tax. Tawat ji nan nangu dogal suñu borom, gëm ko, sant ko ci nag. Maanaam nag Kazu Rajab gi moom, ñun ay taalibe murit lañ, gëm sëñ Fallu bu wér nag te boolewuñ koog lenn. Maanaam bu ne woon Kazu Rajab gii day ku fa dem coronavirus bi faat la, ma xam ne man Cheikh Ndiaye mii naa faat ne daa dem soo bi sëñ Tuubaa, waaw.
Waaw, man de am naa ci benn xalaat boo xamee nii mooy yaakaar naa affaire yi bu ñëwee Touba tamit, maanaam loolu danañ ci condamné problème mu état, suñu état Sénégal, parce que lii problème bi mooy bi problème mu feebar bi amee, waroon nañu mën a jël seen matuwaay yoo xam ne nii képp koo xam ne da ngaa nekk Italie wala nga nekk ci yenn dëkk yi nga xam ne ci la feebar bi am, waroo ñëw di dugg Sénégal. Xam nga loolu moom suñu état lañ ci war a condamné, parce que ñoom ñoo waroon jël seen matuwaay yooyu. Même affaire bu ñëwee Touba, xam nga nee nañ ñëw na Touba, même bu ñëwee Touba ki ko fa dugal tamit état la jógee. Kon bi feebar bi amee, parce que loolu am na ci jamono yonent, parce que yonent bi sax wax na ko, ndax feebar tawat fu mu am fu ne waroo jógee fa nga nekk, da nga faa war a toog, waroo voyage. Ñoom ñi nga xam ne dañoo jógee ay état léegi fu ñu mën def, comme tawat bi foofu la ne, dañoo war a toog foofu, waroo ñëw di dugg Sénégal. Ñu ne Sénégal ñoom demuñ fenn. Xam nga feebar ñu ko fi indi ñëpp ay étranger lañ, ñu ko fi dugal ñëpp étranger lañ. Même ki ñuy wax Touba, ki ko fa dugal état la jóge ñëw Touba, après indi ko fa wàllu ko ay soxnaam nii la affaire yooyu noonu la demee. Mais Kazu Rajab bi moom, ah, jàpp nañ ne daal ñun moom Kazu Rajab moom pare nañ pour dem Touba. Ñun coronavirus bu amee, xam nga, ak yooyu noonu yëpp ñuy wax noonu, ñun Serigne Touba rek lañ gëm ñun. Voilà, maanaam fu mu woote ñun dañuy dem, ndax ñun xooluñ ne affaire yi mi ngi Touba, xooluñ ne mi ngi Dakar, parce que ñu ngi nii Dakar lañ nekk, te affaire bi mi ngi Dakar. Bu waree ñëw ci ñun war ñoo dal, dañuy dal. Buñ même bu fekkee Touba la ñuy dalee sax, ñun buñ demee nañu dal, mais Sëñ Touba fu mu woote ñun ñu dem, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, parce que man sëñ Fall lañ ma tuddee, Kazu Rajab du am ma toog fii naan damay daw coronavirus. Waaw, maay borom magal gi, kon damaa war a magal Touba. Bu nekkee Touba damay dem Touba, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Waaw, coronavirus bi de moom mbiru suñu borom la rek. Waaw, muy Touba, muy feneen ak feneen, fépp quoi, mën na nekk fu nekk. Mais daal li may wax gars yi mooy nañ def doucement bu baax a baax a baax, parce que saari xew-xew yi tamit, waaw, ku nekk ci rax fu nekk la nit ñi di jógee. Voilà, léegi nag, voilà, nañ def doucement daal bu baax a baax a baax. Waaw, man manuma nekk di wax naan dëkk bi nii, dëkk bi nii, dëkk bi nii, mais daal coronavirus bi moom nañ ci def loo xam ne, wala ñu moytu def loo xam ne dana wàll Sénégal yi yu bëree bëri bëri. Waaw, nañ sóoraale bu baax a baax a baax. Voilà, loolu la am lu ma siy wax quoi.
Waaw, léegi nag ñuy laaj li nga xamante ne mooy Kazu Rajab bi, ñu ngi wax ne mën naa am ñu annulé ko ndax li nga xamante ne mooy coronavirus bi, ñu si laaj sa xalaat.
Waaw, même bu dul Kazu Rajab bi, yeneen programme yi sax mën nañ ko annulé, parce que dëkk bi bëri na programme yooyu yëpp, xew-xew yi diini yeeg xew-xew yi yeneen xew-xew yi yeeg yëpp mënuñ ko annulé, parce que feebar boo xam ne la gaayen bu duggee day mën na lor lu bëri quoi. Kon nañ fagaru ñun ñëpp sóoraale, parce que loolu képp ku ñu wax annulé ko yow warul la métti quoi, parce que loo xam ne la bu duggee mun na lor ay cent doomu aadama, ñaar ay ñaar doomu aadama la mën a lor, kenn xamul ñaar la. Voilà, yooyu nag nañ ko moytu sóoraale ko. Voilà, loolu la quoi.
Waaw, man de li ma ciy wax mooy corona bi fi mu toll nii, incha Allahu rabbi, ñun ndigal ci lañuy wéyee, mooy ñun murit yi, lu sëñ Tuubaa bëgg rek ci la ñuy dox. Incha Allahu rabbi, bu fekkee dañoo dal ni ba ñuy deet, bu soobee sëñ Tuubaa dinañ dem Kazu Rajab, kenn du ko annulé. Kazu Rajab ñun ci ndigal la ñuy wéy te ci la ñuy jëf, ci la ñuy fas yéenee dee. Waaw, loolu rek mooy moom ñun murit ci la ñuy dox, te incha Allahu rabbi dinañ dem Kazu Rajab ci jàmm, ñibbi si ci jàmm bu soobee sëñ Tuubaa.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen.